Kenn laa am si xarit léegi.
Mbay Foo réer ndeysaan.
Non, xam nga lan la, li ma doon wax, yow jëloon nga benn interview boo xamante dama ne woon xew télé dafa siiw, dafa neex, mais maa ngi doo xam siiw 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 dara mënu koo fay.
Lay ndeysaan.
Médoune.
Waaw.
Appel na woni.
Appel amatul.
Amatuma appel, amatuma appel WhatsApp, amatuma dara. Télé daa yooyu dëgg ku weddi laa yàlla dape dape ngi nii, sama xarit la moom daal, moom laa am si ab moom moo may woo.
Kan moo rek Dappe nga am.
Moom rek moo may woo.
Mais directeur Mbay, sauvé leen ko.
Mais dinaa la jubale Kouthia.
Ah.
Loolu nga bëgg.
Waaw, ah.
Naa leen jubale.
Incha Allah.
Incha Allah naa la jubale.
Dape di ko def.
Naa leen jubale.
Ay dape.
Xaar ma Kouthia.
Yàgg Baye Ndiaye ànd leen si.
E Kouthia jubal ak Mbaye waay. Nee na waaw.
Yàgg Baye daal ànd leen ci Kouthia ngeen dem ma commencé émission en minute.
Raa. Dugg nga, dugg nga.
Jeex na.
Ah, jeex na tàkk.
Waaw.
Mais man nag man Mbaye delluwaat naa TFM.
Dugg nga.
Ah.
Rara, xaar ma ma génn nga ñëw ñu dem ñibbi Xaar ma Xaar ma ma génn ñu dem ñibbi.
Maa ngi commencé waat ay semaines yu néew diggante ma commencé gisaat TFM. Jeex na tàkk.